Mbokk jullit yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di ziyaara, leen di balu xaq, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ni moo ñu dajale ci bés bu tedd bii, ci béréb bu tedd bii, ci waxtu wii, ñuy teru gan bu tedd boo xam ne mu ngi jógee ci Borom bi subhanahu wa taala, di ku sell, amul benn bakkaar, tooñu fi kenn, jëlu fi alal kenn, jëwu fi kenn. Ñu ñaan Yàlla daje bi, Yàlla na Yàlla def ko mu daje bu barkeel.
Waaw, non, yéegal, teel, yéegal kii bi rek. Waaw, mooy benn place rek, bu bañ a di langar langari.
li nga xam ne Def sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te sunna tudd ñett rek la. Bu ci njëkk bi mooy xale bi bu juddoo ba am juróom-ñaari fan. Am na ñu jàpp ni juróom-ñetteel bi la, am na ñu jàpp ni
Ñëwal.
Jour bi mu juddoo lañ ci kontewaale. Waaye ala kulli xaal, li gën a siiw fii ci réew mi mooy bis mu juddoo ba dellu seen ñu War ko wat, tudd ko, rendil ko, comme ni ko mag ñi tënkee ci kàddu watara, wat, tudd, rend.
Pardon, ma jàll.
Waaye am na ñu jàpp ni mën nañ ko def warata, wat, rendi, tudd, yépp sell na. Kon ñu war ko wat, wutal ko tur bu baax, rendil ko gàtt. Ñett yi ku ko def tudd ko. Kantaan ak yeneen yi cay topp, loolu aada la, loolu ñi ñëw séeréer si ñoo ko moom. Waaw, waaye kii àq bi mu am ci ñun mooy ñu wat ko, wutal ko tur bu rafet, rendil ko gàtt. Leneen luñ ci yokk rek, ñun ñoo ko moomal suñu bopp. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla may ñu ñu mottali ko ak jàmm ak salaam. Di nuyu ñi fi nekk ñépp, ay imma yi, Maam Ahmed Dia mi ngi sama ginnaaw, Maam Hamdul Mansour Ndiaye, suñu baay Hadj Omar Ndiaye mi ngi fii, suñu mag Pape Malick Guèye moom it mi ngi fii, ak Ibrahima Diop, kenn ci Maam Hamdul Mansour, ak mboolem ñi nga xam ni ay dëkkandoo lañu, ak ay xarit lañu, ak ay am di jàmm lañu. Suñu préfet Bàcc Diouf mu ngi nii, ci turu jàkka ji ak magu jàkka ji ak magu gox bi yépp, ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp ci teewaay bi rafet. Di nuyu suñu baay Imaam Amadou Faye ci paa ji, mi ngi fii. Suñu papa Amadou mi ngi fii Faye, di mag di góor gi Alxaaj Jibril, ñaanal ko Yàlla moom Alxaaj Jibril, yal na Yàlla woyofal tëraayam, yal na Yàlla jéggal ko, yal na Yàlla yërëm ko, yal na Yàlla xare ko àjjana. Bu ngeen gisee jataay bii mu taaru mu mel nii, du Ousmane, du Papa Aline, du kenn ci ñoom wala ci seen ay jigéen, waaye lii liggéey la bu Alxaaji Jibril liggéey, Yàlla di ko fay fii ci àdduna, ñëpp teg ci seen bët la jëkk ñu egg ci àllaaxira. Kon Yàlla na ko Yàlla jéggal suñu wayjur yi mu bàyyi si ginnaaw, soxna Mariam.
Salamu aleykum, yi kursafi big moy kañi du bu baax. Donc boɓe ndi nga ngente ni Ousmane Diogo Faye, donc Ousmane Diogo Faye ne ko coordonnateur groupe Solution. Boɓe ngari ngente ndi woti ndi ngang ɗo Ndakaaru Parcelles, monsieur le maire Ayayi, Cheikh Tidiane Diouf, maire de la commune de Diass e naɓo, madame le maire Mariama Dione également e naɓo ndi ngang programme yi ngang Ndakaaru, heewi Ousmane Diogo Faye.
Donc ɓo wi teɓɗo intégralité en direct, monsieur le maire de la commune de Diass, Cheikh Tidiane Diouf, hay naɓo ndi woti ngan heewi. Donc politicien ci notable ci kursafi jen ba hay ndi programme, madame le maire ay Mariama Dione, disna fot monsieur le maire fot ɗen seroce. Donc kilifa ci kursafi jen yaka ci ba jen ba hay woti woni ko hew yakona yako hew raki solo ndi ngan ɗo Ndakaaru. Ndax ɗi ni Ousmane Ndiogou Faye abo politicien fina ngani ɓo ci jen inni ɗe ngan kursafi ani ko coordonnateur groupe Solution. Donc rak ɗo hew woti heewi o neɓɓo lool, jaaɓi ɓeɗi actuellement sur place ɓeɗi tum tuddani. Yaari e wosan Mohamed Mbeng, Otis Foot, yi tume ngenten yakke wot ɓang toklu, ɓoti mena en direct. Mohamed Mbeng ayi ani ko wala rende. Vraiment ni kono Ousmane Ndiogou Faye hay heewi woti. Donc ɓo minde ɓo jena, mais apparemment responsable ci kursafi jen ba hay. Kilifa nuf kera ngan ɗo commune Diass woti ani ko politicien da hay woti, ndax woti moom. O ngente rapport ha, o ngente hawr ha, o ngente politicien, donc il va falloir ɓo politicien ci ndi. Ɓo wino Mamadou Diouf, responsable politique, Mamadou Diouf ay ɓayo président mouvement And Benno, ani c'est également cinquième vice-président Ligue régionale de Thiès, monsieur Mamadou Diouf ay boni kanadi ndi woti ngam ngenten Ousmane Ndiogou Faye, a hunde ne chargé communication inde encore, ate ko so Modou Mbacké Sène, a gende Semke, Diacksao Modou Mbacké Sène ay. Monsieur Issa Diouf également ay responsable politique AFP du département de Mbour, le secrétaire général de l'AFP du département de Mbour, monsieur Issa Diouf, il est là avec nous, monsieur Issa Diouf, ɓo wi kaña bu baax. Donc kilifa cin kursafi jen ɓeɗi ndi ha. Ɓo teɓe ɗum intégralité ɓo wi en direct woti ɓe groupe Solution ba hewle ɓo wi ɗo Ndakaaru à travers Big Mo Ndouf FM du setane on partout en direct ndi ngan ɗo Ndakaaru. Donc ɓo wi contane ɗo bu baax a baax ɗo woti geewi fino moɗo. Woni ko en moɗi. Ko teɓi ɗu jaaɓi jena ɓo fani moɗi lool, machallah. Ɓo wi jaaɓi wiɗo moɗi lool, ɗo fino mo ɓofo. Donc nekk lu rafet, ñu ngi nii di waaj tudd. Ñu ngi kontaan ci yéen bu baax. Jaajëf, naka mu? Jaaɓi mbaɗa tudda, waaw. Donc ɗu tewlu tuddani ɓo sami ɓo us, mais ɓo ɗu reɓe jaaɓi ɗu sut, ɓo ci finangal ɓe tudda, ɓo hay ngadu. Donc léegi ɗu siɗuk intégralité en direct, ɗu siɗuk ko fina tew ko a usi ɓo lool, mais ɓo wi eɗɗo après ɓo wir kis nga jaaɓi, woti ɗu nene wi groupe Solution ba hewle, te jaaɓe min cimo ca yoobu. In cimo ca yoobu. En tout cas, ɓo wir kisi sut, ɓo teɓɗu kilifani wele worang den, parce que ndi waso Zamzam us base hutut. Responsable Rewmi ay monsieur Haali Diouf, gende toklu ɗu hotde en direct ngan page Facebook Big Mo, nekk responsable politique yaxona yaxo commune de Diass, jaaɓi jen ba hay woti. Vraiment kilifa ci jen hay. Ñamo saci, ñamo nekk ci.
Ne tuddee nañ ko Seydina Aboubacar Meng, Cheikh Aboubacar Meng, insha Allahu rabbi. Taalibe Sëriñ Babacar Sy bu mag boobu, di soppeem boobu, nga xam ne moo tette Ousmane ci lii muy def. Tabarakallahu, moom la delloo kóllëre gi, tuddee ko doom ji, muy Cheikh Aboubacar Meng.
Yal na ko Yàlla def jullit. Tuddee nañ ko Cheikh Seydi Aboubacar Mbeng. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla dundal ko, yal na Yàlla def ko mu di soldaaru lislaam. Yàlla bu mu laajte melokaanu ay waajuram, yal na Yàlla dund dund ak ndey ak baay. Jaahi nabina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
Imaamul Qudsi wal Haramayni Rasul Rabbil Alamin.
May ñu May ñu tuuti rek, may ñu tuuti rek bala ñu xaabaabal.
Mamadou Lamine.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di santale Ousmane ak soxnaam ak waa kër gi yépp. Ñu ngi leen di ndokkeel tamit ci tur bi.
Fa tabarakallahu, tur bi, bu ñu xoolee ci kañ ko tuddee, Cheikh Seydi Aboubacar Mbeng, ak cosaanu tur wa fa mu jógee, mu di Seydina Aboubacrin radiallahu anhu. Ndax képp ku ñu tuddee Aboubacrin, tur wa cosaan ba mi ngi ci Aboubacrin, ya Abdullah ibnu Abi Quxaafa, di kenn ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu nee tamit Cheikh Seydi Aboubacar fii ci Sénégal, xel yépp day alxalifa Seydi Abu bu Cheikh Seydi El Hadji Malick radiallahu anhu. Ñu ngi ñaan Yàlla yiw ak mbaax gi nekk ci ñii ñépp ñu tudd, ak koo mboolem ku tuddoon tur wi te Yàlla defal la yiw, defal la mbaax, defal la teraanga, Yàlla na ko Yàlla dotti sotti ko ci Cheikh Seydi Aboubacar Faye mii uuf tey. Ñun ñëpp Yàlla nañu Yàlla may gudd fan, may ñu wér, ba bis bi nga xam ni dañ koy ñaanali soxna, Yàlla may ñu ñu fekkee ko te tal ko. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla nañ ko Yàlla defal bi jaahi nabina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu def ñaanu tudd bi, suñu paree joxe kàddu gi, nga xam ni kàddu yi des ba bu paree bu ñuy yeewi nit ñi def ñaani yeewi. Waaye comme ko tudd nañ, def ñaan, ñaanal liir bi, ku si nekk jàng fatiha, salaatal fatiha, ayatal kursiyu, lixlaas ak falaqi ak naasi.
Bismillah, ñu teewlu ñaanal liir bi comme ni ko sëriñ bi waxee, incha Allah ñëpp teewlu ñaan.
رباه الله مسلما مؤمنا صالحا تقيا نقيا لا لئيما ولا يتيما ولا فقيرا. أنبته الله نباتا حسنا، أنبته الله نباتا حسنا، أنبته الله نباتا حسنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك، وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين.
Waaw, salaamaaleykum Ndeye Astou Ciss. Ay ki ngeen di gis nii ci kanamu écran bi nii, moom la ñuy wax Ndeye Astou Ciss, mu nekk responsable politique commune de Diass, moo yore parti Yeesalaat wala Yeesal. Ndeye Astou Ciss mi ngi nii, ñu ngi lay nuyu bu baax fii ci ngénte Ousmane Diogo.
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
جزاك الله خيرا.
Gars yi, ngénte politicien moo mel nii tey nag du yomb quoi.
العالمين ay Mamadou Lamine. Jol mak
Libéré naa booy ba, jox naa ko. Jox nga ko, waaw.
Mooy xawaa kulla majjin lil wara wa jalalati yonen bi. Wa jaa bi ayati ma kulla qalati. Mooy fa man shakka fii fa huwa xilfu dalalati Muhammad. Muy laaj afil xaqi shakkuun baada alfi dalalati yonen. Taqaddama zikrun madadaru yuqra'u akrim bihi, akrim bihi.
Makka yaa leen gën, mooy nabiyun bi xayril waxyi laa yatasarrafu Muhammad afuwun anil jaani wa qad yatawaqafu. Mooy yalinun bi isnillahi xiinan wa yaanifu Muhammad. Muhammad mooy bashiru, Muhammad mooy naziru, Muhammad mooy mu'siru mutaatifu yonen. Lahu dimatul atla wal atnu rahbo. Akrim bihi, akrim bihi Ahmadal hamdi allazi hasana Ahmadal wara, Ahmadal xalq birridaay, akramal xalqi bittuqa, salli rabbi maa salaami ala Ahmadal wara. Ayyuhan naasu abshiru, mawlidal haqqi turtada, abshiru sunnatal huda, tal'atal haqqi tustafa, abshiru, abshiru ayaay ma'shar al-bishri wal baha, fa hani'an li aashiqi baata fiha musahada asli diini hubbataay Sidi Abubakar daan Sidi Lolo, Sidi Abubakar daan nga Sidi Lolo li tàmbule Sine Saalum jàpp Nioro jëm si Dakar gi, xalifa ba yi daan nga seede leen loolo. Bay bay xutubul xaafi xëyni, mbay xutubul xaafi xëyni, mbay xutubul xaafi xëyni, bay bay xutubul xaafi xëyni, mam mbay xutubul xaafi xëyni, baynal masriqi wal maghribi mbay si aarifu raasi penkoo ki soowu mbay si naki saalum. Yónnee nañu ndaw, bay bay yónnee nañu ndaw, mam bay yónnee nañu ndaw, bay bay yónnee nañu ndaw ni borom jamono bi daan nga seede leen loolo.
Waaw, di jox Pape Malick Gueye. Waaw, tabarakallahu, borom. Na leen ñëpp toog. Kii yor kaddu gi moom la Ousmane jox lépp, ne ko tabarakallahu, yaay borom Parcelles. Yëf yaa ngi noonu sa loxo. Muy borom Sen TV. Tabarakallahu. Ah, digal jub na. Ay Ousmane, jërëjëf ci li nga def. Waaye Pape Malick mii, dama ne mooy borom Parcelles. Képp ku xewle lu mel nii ci Parcelles, ci loxoom nga koy teg, ndax du sotti. Boo ko tegul ci loxoom du sotti. Tabarakallahu. Ak buy may. Waaye Ousmane, kóllëre gi mat na. Sëñ Omar, ñu ngi lay ndokkeel ci tur bi. Doyen, ñu ngi lay ndokkeel. Tabarakallahu. Waaw, jikko yi nekkoon ci turandoom, Yàlla ko Yàlla sotti ci moom. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
صليا يا إلهي واجزيا مولانا عنا
محمدا المختار في العيد.
مولانا صليا يا إلهي
واجزيا مولانا عنا محمدا المختار.
Sama image daa am ku ci manqué quoi. Sama image daa manqué ñaar. Sama image daa manqué ñaar nit. Nekk ci ñoo ci manqué quoi. Xam nga laa koy remplacer waa ji. Audit yow fii nga de sa ngénte bi. Sénégal yëpp moom la ñuy coow.
لم يزل يخفو مواسم مولى يرجو من الله على خير لكنه لم يزل يخفو مواسم مولى يرجو من الله على لخيس مولى يرجو، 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 يرجو من الله على سيد
Il faut ngeen comprendre ndax ngénte bi tey du yomb. Donc ngénte bi ngénte kilifa la. Vraiment affaire yi nu mu mel fii nii dafa xat, embouteillage bi, foog ngeen comprendre. Donc ngeen xam ne Ousmane Ndiogou Faye moom moo xewle. Donc ngénte politicien la, moo tax affaire yi vraiment dafa neex. Donc du mën a yomb tey. Ah, tey ngénte politicien la, affaire foog mu yomb, foog du yomb, dina neex lool, ngeen comprendre ko noonu.
يرجو من الله سيد الحاج مالك يرجو يرجو مولانا يرجو من الله
Ki ngeen gis nii suñu sœur la, sœur Ousmane Ndiogou Faye la, mooy nuyu am di jàmm nii. Nit ku baax la ndeysaan, mi ngi topp table par table di laajte, mi ngi topp table par table di laajte ndax lekk nañu wala lekkuñu. Mi ngi topp table par table di laajte ndax lekk nañu wala lekkuñu. Gis ngeen sœur Ousmane Ndiogou yi ñoo def lii. Vraiment tey bés bi dafa ala dawme, vraiment bés bi dafa ala dawme. Waa Jas ñi ngi nii, Ziza ngi nii, borom Jas. Ziza ngi nii, waa ji moo tax ñaareel barki démb yëngal Jas. Boo yaa ngi en direct, Sénégal yëpp ñu ngi lay seetaan. Tey sa grand di ngeen di Ousmane Ndiogou Faye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum waa Parcelles, maa ngi nuyu kenn ku ci ne. Waa di siyaare ñëpp. Ousmane Ndiogou Faye vraiment suñu grand bu baax la, grand bu ñu bu am yëg-yëg ci nit la. Vraiment ñun dañu kontaan daal, ñun waa Diass kontaan nañ trop. Bon, comme suñu grand frère aussi Djibi Ciss new fii, moom mu yebal ñu pour ñu ñëw fii, délégation bu fort, ñun ñëpp ñu ngi fii, mbooloo mi yëpp, groupe Solution yëpp ñëw nañ fii, ñu ngi fii. Waaw, vraiment am na solo trop, waaw. Bon. Non, ñaar yëpp baax na vraiment. Ousmane Ndiogou daal mënuñu ko fay quoi, vraiment. Merci.
Mais Baye Dios, xanaa dafa mel ni yow da ngaa guddee de, da ngaa tardé tey de. Baye Dios, Baye Dios, waa ji lañ dóor démb 5 Waa ji lañ dóor démb 5-2, 5-2.
Dama ñàkk, xaaral ba ci kanam.
Borom benn galon.
Dafa am lu la fi indi. Bu nu dajalee li ñu fi indi, ñun ñëpp dañuy bokk benn bëgg-bëgg, muy suñu doom moo xewle, di suñu jarbaat, ñii muy seen rak, ñii muy seen mag, muy Ousmane Faye. Xewle bis bii nga xam ni doomu aadama amul lu ko ëpp ci kaw suuf, muy ganek àddina doomu aadama. Nit bu ganee àddina, rawatina muy ab jullit, loolu fierté jullit yépp la, ndamul jullit yépp la, yokkute jullit yépp la. Yal nañ ko bokk jariñoo. Léegi nag doon bëggoon waxtaan tuuti rek. Waxtaan wi nag nii rek lay tëddee. Ku ne xam na ni jamono dafa xat, te nit ñi dañu yor ay soxla.
Ñu ngi nii ci biir kër gi, ñu ngi en direct, ñu ngi nii si kër gi. Gis ngeen sœur Ousmane Ndiogou, ñu ngi nii ak tantam bi. Ah, ñu ngi nii ci biir salle bi. Waa Solution ñu ngi nii, ah, waa Koursaf ñu ngi nii, waa Solution ñu ngi nii, tante Mambinta mère Solution ngi nii. Tey Ousmane Ndiogou Faye mooy ngénte, yéen a ngi en direct, ah, fii Ndakaaru Ndiaye Parcelles. Ah, bi saabi Koursaf jën be di seetaan du ngénte noonu mën naa ne bi trop nag, macha Allah, ah.
Ousmane Acari hay Ousmane innu ko hawle de Ousmane yanga o nina ha.
Wonina ha wonno ha.
Wone wonina ha o baba ha.
Ndi fo gubi wot ba eri wot ba rak yang gubi Ousmane moom bo mindi de wirin solution mindi de wirin ndax Ousmane nebe ndebo ci xewle ona usi ali milwi wajib gubi mba nang premier organisé nang bo a ref ne milwi one mindi ni xayadi ndax Ousmane bo haydi wotida e in ci cat xat nde bo joye jip na karing bo woti wa Ousmane ne bobi gidim ne bobi santale ɗiska dek jibi bo degi ɗenga wane corkat.
Machallah. Corko bo kontaan yaay bu daa ngom jabe nga.
Bég rek, bég rek sama doom. Ini nga woy rakda parce que em rak ba jen kana kay woti dal ala dawme ala dawme bo bi ñaan Yàlla kukki Seydina Abubakar ya teku Yàlla donnote Yàlla bo langa ɗaɗɗe ni langa yeyakan barke ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Maire bi ci biir wax.
Déedéet, laalal maire na wax président baa ngi na wax.
Kay waay, jërëjëf. Ousmane, li ñu xam ci moom, bu dee dañ koy témoigner rek, yar ak teggin la ñu xam ci moom. Ousmane yëg na ñëpp, faale na ñëpp, safoo na ñëpp. Ñun lu ñu xewle toog lu ba biir commune Diass yëpp, Ousmane ak fa taxaw taxawaay bu rafet. Mu ngi ci football bi, mu ngi fépp di ñu fa représenté. Ñun day am nañu yaakaar ci moom te suñu yaakaar tasul ci moom. Yàlla na ko Yàlla taxaw, yàlla na ko Yàlla jàppale, yàlla na Yàlla tamit xale bi fi juddu tey dajale ñu fi tamit, yàlla na ko Yàlla taf ci barkeem, barke baayam, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mu nekk góor gu mag gu yiw te barkeel.
Amin waay, amin.
Man si li may wax, waxuma sax ci Ousmane, ndax Ousmane maa ko jur, nàmpal ko, yar ko ci kër gi. Ci jabar ji laay wax. Jabar ji sëy sëygul, waaye lu ne mu ngi koy def ci kër gi. Xale bu yaroo ngi nii, xale bu baax ngi nii. Rëccu wuñu li ko Ousmane takkee, rëccu wuñ ko. Sëy bi yàlla na barkeel, yàlla bokk ca sëy ca aras. Xale bi baax nañ, kontaan nañ torop. Tur bi, turandoo bi nag, kontaan nañ ci moom. Ousmane bu joxu woon Cheikh Mbengue tur wi, ma xam ne du gor, waaye def na yëfu gor. Waaw, lépp fii la, lépp fii la xewe. Waaw, maa ngi leen di jërëjëf. Waaw.
Ñu xamee Cheikh Mbengue da Yàlla Ousmane Yàlla.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Man maa ngi tudde mère Fatou Dagga, dëkk Dagga. Diggante Ousmane ak Jibi du par hasard, ndax ay mbokk lañu. Ousmane ak Jibi, yaay Ousmane mu ngi dëkk Dagga, papa Jibi dëkk Dagga. Kon su may wax ci Ousmane ak Jibi, sama yaram day daw. Ousmane mënuñu ko fay. Ousmane Joogu Faama, man mère Fatou maa ngi ñaanal Ousmane tuddam bi ak doomam ji ñu fekkee njëriñam ak màggaayam. Ousmane ñoo ngi koy ñaanal bi si kanam Yàlla. Diggante moom ak Jibi, li ñu ñaan ñaan boo xam ne mooy commencé ci bismillahi rahmaani rahim, amul fu mu yem. Man nag foofu laa yem nga ba si kanam.
Fii dañu tase woon nag.
Bismillahi rahmaani rahim. Bokki Saafeen ñëpp, maa ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci turam ak santam. Ousmane mënta bon, mbeex may tef sax dafa jël yaay ji, jël baay ji, kon mënu la bon. Bésam bi jomb ko, ndax da ko liggéey ak waa Saafeen, liggéey ko ak waa Dakar, kenn desul. Ousmane moo doon na maam ya ak baay ya ak ndey ya. Yaayam baax na, papaam baax na. Góor gi Ndama Fay mi nga xam ne moo jur baayam, rawatina da leen tett ci lislaam, tette leen ci ngor, tette leen ci diine. Kon ci diine boobu ak ngor googu ca la ñu nekk ba suñu jooni tey. Ousmane Faye gor la, yal na ko Yàlla fay bésam bii. Lu mu fi ñàkk, yal na ko Yàlla.
Ana maire mi foofu? Ah, maire bi solu. Maire bi solu. Toulaye, ça va? Ah, da nga tardé.
Am na.
Joxal benn paa muy.
Dajil ma ko. Seddu la. C'est bon. Joxal ma ko Sofia, joxal ma ko Sofia. Sofia. Joxal ma ko Sofia mu téye ko. Une minute rek. Teel ma sama micro, une minute rek. Waa Diass yëpp ñi ngay seetaan en direct.
Xaaral, bâche ba ca fond ba daa des.
Nuyoo, wax sa tur, sa sant, wax li nga xam ci bés bi, liñ ci yëg.
Boo waxee taggalaale ma ci biir. Monsieur le maire mi ngi toog fii di la seetaan, mi ngi ci bâche, mu ngi lay suivre en direct.
Dugalaale ma ci biir.
Donc Ousmane Ndiogou Faye moo xewle tey, commune de Diass yëpp ñëw seet si ko, ñëw jàppale ko ci bés bi. Monsieur le maire ñëw na, adjoint maire ñëw na, responsable politique yi nekk commune de Diass yëpp ñëw nañu. Lan ngay wax waa commune de Diass, lan nga yëg tey?
Mais kontaan rek, kontaan nañ. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Kontaan nañ si bés bi tey. Man maay Mame Abi Guignane Faye, di sëru Ousmane Ndiogou Faye. Voilà, mais bés bi tey moom kontaan rek lañ ci def, macha Allah, kontaan nañ trop. Te tamit gis nañ waa Safeen ñëpp ni ñu defee seen délégation ñëw. Franchement loolu kontaan nañ ci trop. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Tur bi tamit neex nañu trop, suñu yaram dafa daw, daf ñu fàttali lu baree bari, parce que ki ñu ko tuddee tamit dafa nekkoon kenn si ñun. Mais kontaan nañ, kontaan nañ moom, mënta wees, kontaan nañ, macha Allah. Voilà, c'est ça.
Merci. De toute façon dañ lay bàyyi nga kon ni liggéey ba ci kanam ñu ñëwaat, xam nañu da ngeen xaw a jàpp. Voilà. Toulaye Ndiaye, yow loo bokk ak sëriñ boobu? Sëriñ, déedéet. Sëriñ boobu rek, damay bañ wax tur bi, maa ngi en direct. Ne nii moom bu doon togg ceebu jën moom du jënd supame.
Interview ko.
Maa wax lii man. Toulaye Ndiaye, l'international du groupe Solution. Toulaye Ndiaye, yaa ngi en direct. Sénégal yëpp ñu ngi lay seetaan. Te Ousmane Ndiogou Faye moo xewle.
Waaw, Ousmane Ndiogou Faye moo xewle.
Mu nekk seen président, seen leader.
Waaw, nekk nit ku baax.
Benn ñi ba fii, commune de Diass ba fii. Toulaye, looy wax waa Sénégal?
Li ma leen di wax que ne tey Ousmane moo xewle. Ousmane nekk na nit ku baax, nit ku yaatu, nit ku bëgg nit ñëpp. Ousmane moom tey buñ fi naree wax ci moom, fii la ñuy fanaan. Ñun en tant que Linguère du groupe Solution, ñëw nañ def suñu délégation, ànd ak waa groupe Solution.
En tout cas waa groupe Solution ñoo xewle de, ñoom Sofia ñu ngi fii.
Waaw, sama linguère yu ñaaw li.
Moom tey du yomb.
Du yomb de, duggal si ñoom.
Joxal ma Sofia micro bi, Sofia.
Waa Abi Seck def teranga bi baax, di ñu berneel.
Tey du bésu xuloo. Tey na nooy, Ousmane Ndiogou Faye moo xewle.
Ami Seck am yaay Sall. Ami Seck am wuyu. Waxal ak si bés bi Linguère.
Tey na nooy, Ousmane Ndiogou Faye moo xewle. Sénégal yëpp ñëw, commune de Diass yëpp ñëw. Monsieur le maire sax dafa déplacé, mu ngi toog ci bâche bi. Madame le maire ñëw, monsieur le maire ñëw, kilifa yëpp ñëw. Yow lan ngeen yëg tey?
Waaw, asalaamaaleykum. Di nuyu waa Ndouva FM, di nuyu sama xarit Big Mo, di kontaan ci bés bi rek, ne xam bés bi tey sama bésu mag la, di Ousmane Ndiogou Faye, sama xarit, ndax li mu am nii du sens, daf ko mérité, ndax nekk na nit ku baax. Moo tax képp koo xamante ne autorité nga biir Koursaafi rek, ñëw nga si xew bi. Gis nañ fi monsieur le maire, madame le maire, képp kuy autorité politique rek ñëw nga ci bés bi, ak foo xalaatee nit rek ñëw na. Ma ànd ak sama lingeer yu ñaawul yi, Sofia jóge ba Gandul, Toulaye Ndiaye ak Khady Samb jóge ba Bente, ñu ñëw rek pour xew bi. Kontaan, kontaan nañ daal, en tout cas macha Allah. Ousmane Ndiogou daal moo waral lii yëpp, macha Allah.
Ousmane Ndiogou daal moo waral lii, kon bés bi daal di yomb. 329 59 80. 329 59 80. Voilà. Ay, ku nekk si kaw.
Tum na.
Nii rek. Ban nga 329 59 80.
Tum na.
Nii nga rek.
Ndouva FM rek.
Tuma Big Mo rek.
Big Mo.
Comme bo wang ti kam. Waaw, tuma Mohamed Ciss, teku Mohamed Ciss. Teku Mohamed Ciss, mais bo wang Big Mo rek. Hein? Wo nga, wo Présenté ko teew.
nga Ousmane. An te ko Pape Seck gen Paaki. Mais Ousmane a kukuy nijaay ngo. Ousmane nak a fonka, fonka lool, nganda de fonka. Beti ne woti nak Ousmane bo mindi de wo. Nar wo ngala ne, kana ne kaay sax, camin sax mun na de nda bakin de. Ay a ruusa, ay anda na mo ci jen. Mi yak de te ka ba bab, a te ka bum nijaay, a bum mo yakal. A fat di ken nak. Aya kahna da, ma ay da kahna. A boba kotin bit fi. A woni hay kan bajinu. Woni di ne hefra. In na da da. In na ba. Yo Koursaafi jen na saafi jen hay. Nda baba ina liggéey ndi. Yàlla ko yirmat de, ta har de a jenis kanit. Nda haɓina moɗi, a yaari ɓo, ko ɓo bi jet batini ta a yaari ɓo. Corka. Yàlla ko am
do bo ñaxtu wa in ko yente waaye inchallah.
Kenn mësul dugg ci kër gi di fi maye doom bu jigéen.
Ana mère, pare na sol wala? Mère bi sol na ba pare.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Tonton, salaamaaleykum. Yaay booy, na ngeen def? Yaay booy. Ah, ñu ngi nii nag boobu tu yaay booy. Waaw, mais suñu mère ngi nii, ma jëm, macha Allah, ma jëm de. Ma jëm de. Ñu ngi nii ak suñu yaay. Macha Allah, ma jëm de. Ma jëm de, yaay fu kontaan de. Kontaan trop. Maa ngi woy bi safen ba jën be di seetaan da.
Bi safene, mi kontaan nga ba. Kontaani, mi gidim ba, ini ba haɓɗi ɓo wisa, ɓo haɓɗi ɗi ba wa. Mais daal, mi ñaanit ba, inu ba min wo yisɗa, ba monot ina rawa maas. Kukki ngente sang yi nak. Yal na karat poy, findi ɗum man, ba du katti ɗo he, an man dang morom cing du na kubu cing du ba katti ɗo he da. Waaw.
Yi tantani Ousmane Ndiogou. Yeba tantande, waaw, machallah, bo ini bi tax ni, machallah, ba dañoo xaw a yaru. Ay kan nit ku baax ma la, ba mu di woo nga média, mais boo kontaan bu baax yaay, jërëjëf, jërë ngeen jëf. Am nañ mbégte kontaan bu baax, amiin waay, Yàlla ko tuma jàmm. Donc foofu lañ nekkoon ci néegu suñu yaay booy, yaay Ousmane Ndiogou. Tey xew bi dafa la daw me. Waaw, tey moom jigéen ñi dañoo bañ sañse. Ah, macha Allah, ñëpp sañse fii. Waa Diass dañoo sañse, waa Ndakaaru dañoo sañse. Bés bi tey daal dafa tolloog borom. Macha Allah, xew VIP la. Xale yi def nañ seen poudre bu oyof bu baax, xam ne ñu ngi ci tàngaay. Gis nga jigéen dañu mën sañse. Ndeysaan, xoolal kii. Macha Allah, dañuy def poudre bu yem, nga xam ne tàngaay bu ñëwee dara du génn. Li ñu def moom baax na. Waaw, fii moom ku fi xeesul da ngaa ñuul te lépp rafet. Ñii xees ñu ngi xees, ñii ñuul a ngi ñuul. Waaw, lii lay demee man. Waaw kay, maa ngi ci sama Sofia, borom solution. Bébé, na nga def? Na nga def?
Ça va.
Ça va, noo tudd? Nene Faye. Nene Faye nga tudd. Ousmane sa tonton la. Ah, sa papa la. Ngénte bi neex na.
Waaw, neex na.
Neex na.
Waaw.
Ah, kii mooy bàjjenam. Macha Allah. Macha Allah, alhamdulilah. Macha Allah, yow bu baax.
Ah?
Yow bu baax.
Ñam Amadou Seck. Ñam jaaming ba yakki. Ñam jaaming ba yakki.
Ah, yëf jaam ba yakki.
Paaki.
Ah, ku ko paaki. Amadou Seck, yëf jaaming Ousmane Ndiogou yakki. Ngénte looti foto na.
Ya?
Foto ngénte looti na.
Ousmane ara ɗi ni da me suwa. Baba, ay ko tim baba nak, waya ganat góorgóorlu. A dab ɗi baba paat. Baba safen ra ɗi ko teranga da ɓek ɗinga. Ñam woɗa. Ngore def as paake fo ku jibi paake, safen ku jibi paake fu toro ɗo ngaɗa.
Machallah.
Woleri. Ɗi ruf ka demek sa jibi paake. Kontani nak. Ye, frère kañi da patron da. Habib. Eling lap ngade lay.
Bismillah. Man damay gërëmaate rek ñi war a wax ñu wax. Man mi nekk si kër gi maa mën a expliquer gërëmaate ba pare. Gërëm ñi ma sëqal. Mu bàyyi imaam bi wax li muy wax. Kii li tax may wax nii, ba mu déparé Ousmane man la jox lépp. Ma teg ko si yoon bi bés ni ki tey. Kon nag su ma ko joxee keneen waxuma li ma defante ñoom, kon deful li war. Kii damay sant Yàlla xeetu tey jii.
Ɓeɗe ndànk de, maa ngi en direct, ɓeɗe ndànk.
Bu ñu ko gisee, organisé sa xol dina sell ci li nga def. Damay njëkk ci
Moo ne ɓeɗe ndànk, maa ngi en direct. Aziz. Aziz, Ousmane Ndiogou Faye tey mooy ngénte fii Ndakaaru, politiciens yëpp ñëw, yow nga ñëw en tant que membre, nga nekk groupe Solution, nga nekk Ousmane Ndiogou Faye, di liggéey ak moom groupe Solution, muy ngénte fii Ndakaaru, tey nga ñëw, yow lan nga yëg tey, lan nga ciy wax?
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, ku si nekk turam ak santam. Donc jóge nañ Diass, ñu ñëw fii à Dakar, particulièrement à Parcelles Assainies, uniquement pour ñu mën a fekkee tudd Ousmane Ndiogou Faye, mu nekk membre groupe Solution. Donc loolu tax na ba ñun yëpp ñëw nañu fii représenté Djiby Ciss, le président groupe Solution. Donc loolu moo tax ñu ñëw fii tey, vraiment ñu teewal ko, ñu bokk ak moom xew bi, jàppale ko, voilà, ñu ñaanal ko, voilà, alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Macha Allah, Souleymane, tey moom kontaan ngeen. Kii mooy Boubacar Diouf, le coordonnateur du groupe Solution ci Mbijam Toglu Mbijam. Tey ñëw na aussi ngeen di Ousmane Ndiogou Faye. Boubacar Diouf, Ousmane Ndiogou Faye tey mu xewle Ndakaaru, ngeen ñëw en tant que membre groupe Solution, lan ngay wax?
Waaw, Big Mo, di wax alhamdulilah, di nuyu waa Nduufa FM, Ñu ngi ziar bu baax a baax, di kontaan suñu ñëw fii ci Parcelles tey. Suñu élément Ousmane Ndiogou Faye moom moo xewle fii tey jii nii. Dañu kontaan trop parce que Ousmane élément groupe Solution la boo xamante ne wax dëgg si Yàlla ku am pas-pas la ci mouvement bi. Waaw, sincèrement jàppale na président Djiby Ciss bu baax a baax. Tey ñun dañu représenté président Djiby Ciss, donte kon moom mu nga bitim réew. Comprends nga, tey jii suñu mbégte la, waaye mbégte président Djiby Ciss la, parce que njabootu président Djiby Ciss ñoom ñoo nekk fii. Waa Diass yëpp ñëw nañu, fekk képp ku fi ñëw tey jii nii ci njabootu président Djiby Ciss nga bokk. Kon fa mu nekk tamit ñoo ngi koy ziar, di ko wax ne teewal nañ ko fii. Mbokk Ousmane yi kontaan nañu, seede nañu seede yu rafet ci àndam ak Ousmane Ndiogou Faye. Di leen wax ne ñoom ñëpp ñu góorgóorlu, ñun ñëpp ay ndaw lañu. Li ñu ñor mooy naka la ñuy fexe jàppale président Djiby Ciss mu defar commune Diass. Président Djiby Ciss, Koursaafi yëpp nawloo nañ ko ci liggéeyam yu rafet yi muy liggéey ci commune Diass. Kon Ousmane Ndiogou ñëw na ànd ak ñun ci loolu. Ñu ngi kontaan bu baax a baax.
Liir bi, turu sedd bi ñu tuddee liir bi Aboubacar, mën nga wax ci moom ay maqaama?
Waaw, macha Allah, liir bi ñu ngi ko tuddee Aboubacar Mbengue, ki nga xamante ne wëllëre Ousmane Ndiogou la, moo teg Ousmane Ndiogou ci yoon, moo ko tette, moo ko xamal lépp li mu xam tey ji ci politique. Kon Ousmane dafa delloo buum bi ci mbooy mbooy ba. Ousmane dafa fàttaliku démb, mu daal di sàmm kóllëre, moo tax mu jël turandoo bi tuddee ko Seydina Aboubacar Mbengue. Aboubacar Mbengue nag mu ngi jógee ci Aboubacarin Saddeex. Turandoo boo gis rek mu ngi soxe ko ca ñu njëkk ya, ca sahaaba ya, ci yonent Yàlla Muhammad. Ousmane, Ousmane Ibnu Xabbaan, Souleymane, ñu ngi jóge ci yonent Yàlla Souleymane. Tur yi noonu lay demee, Moussa, comprends nga. Kon tey jii Aboubacar mii, Aboubacar Mbengue, mu ngi jóge ci Seydina Aboubacarin Sadiq. Man mii tamit Aboubacarin laa tudd. Kon loolu Yàlla na ko Yàlla teg ci ñi nga xamante ne mooy ñi dëggu ñi, ñi nga xamante ne mooy bañkat yi. Yàlla na ko Yàlla jàppale, dëgëral ko, màggal ko ci diine l'islam. Ok.
Siis ak ñi ñu àndal ñëpp dañu wax ni dañuy sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di ñaanal Yàlla Jibril, Yàlla na xeppee àjjana, Yàlla na ko Yàlla fay mbokk gi mu dabu ci sëy bii. Ndax nit bu yebalee doomam ci néeg, sabotewul néeg ba, ñaawalul néeg ba. Te Jibi ak dundam daf ko jox saafeen. Bu masaan ñëw Jas gàmmu, kër Daouda Ciss lay dal. Te Daouda Ciss ak ñoom groupe boobu yëpp ñoo bokk ndey. Ñuy ñaanal Yàlla Issa, Yàlla na ko Yàlla dolli yërmande ak njëggal. Di wax ni
L'arrivée de Chico, Chico moo ñëw noonu.
Bokk yooyu dañu wax ni
Chico borom modèle yu baax yi.
Duñu mës a def tiraillement. Ngénte li it andi wuñu ndawtal, dañoo ñëw assister, ndax xam nañu ni baay bi jur doomam mooy ngénte doomam. Ñoom andi wuñum xar, andi wuñu ceeb, andi wuñu diwlin, andi wuñu dara, waaye nag ñoo leen may jabar. May googu ñu leen may jabar, yaakaar dong la ci ñoom. Ñu bëgg lépp loo xamee ni jaar na ci mbokk gi ba mu taaru, nañu ko wàcc ci sëy bi ba mu gën a rafet. Wóolu nañu Ousmane, doy na leen, yaakaar nañu ko. Kon yàlla na ko Yàlla jàppale. Jabaram, yàlla na ko Yàlla dolli ak wér. Waxtaan ngeen ci biir ak bokk, waxtaan nañu loolu ba d'accord ngeen ci lépp. La ca des nag muy waxtaanu famille, yàlla na leen Yàlla jàppale, ndax kenn ku nekk yéene nga lu baax, lu jag, lu normal ci sëy bi. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di gërëm nag monsieur le maire ak délégation Diass bi ànd ak moom ak délégation mboolem ku fi teew.
Salaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi ak Mamadou Diouf, le président du mouvement And Benno, monsieur Mamadou Diouf, le président de l'habitat, l'urbanisme et de l'habitat à la commune de Diass, monsieur Mamadou Diouf, le président du FC Toglu de Diass et cinquième vice-président du cinquième vice-président Ligue régionale de Thiès. Moom la ñu nekkal nii en direct Dakar. Mamadou Diouf, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax, Big Mo.
Doxalal présentation waa Parcelles.
Di wax ne ñu ngi fi teew tey ci ngénte suñu xarit, suñu doomu ndey, suñu frère Ousmane Ndiogou Faye. Mu nekk kenn koo xam ne ci ñun la bokk, mu nekk kenn koo xam ne suñu frère la, kenn koo xam ne suñu doomu ndey la, kenn koo xam ne moom mu ngi contribuer ci nu mu ko mënee ci développement commune de Diass. Vraiment tey mu invité ñu ci xew bu mu am, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def xale bi ñu tudd, Yàlla ko Yàlla def mag, Yàlla ko def magum lislaam, Yàlla ko Yàlla may mu dund am ndey am baay.
Ousmane daal, suñu teewaay fii, teewaayu mbégte la, teewaayu kontante la, wan ko aussi ne ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ay frère lañu, ñun ñoo bokk Saafeen. Ku ci nekk yaa ngi def li nga mën. Kon looloo tax ñu ñëw fi teew fi tey, kontaan bu baax a baax nag, di ko sant, di ko gërëm ci bés bu mag bu xam ne mu ngi koy def nii ci ngénte bu muy def ci doomam.
Macha Allah, Mamadou Diouf, ñu gis ne tey moom politique, tey monde politique ñoom ñoo xewle. Kon mun nañ wax ne depuis semaine bi yëpp monde politique ñoom ñoo xewle. Keroog ñu ngi woon ci Aziz, ñam nañ ci Otis, tey ñu ngi ci Ousmane Ndiogou Faye. Est-ce que tegtalewul ne vraiment ñu nekk benn, vraiment politique Koursasfé mën a jëm kanam, comme ni nga waxee keroog ne politique day jeex, mbokk bi des? Est-ce que gis nga loolu?
Waaw, loolu dafa am lu muy jàngale. Day jàng ne bés yooyu ñuy bokk chaque jour di xëyal, soo xëyalee kii tey, ëllëg nga gontul keneen ki. Loolu moo war a nekk suñu diggante. Saafeen benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Leader politique yi, lu ñuy bëri bëri bëri, ambition yi lu muy rëy rëy rëy, ku ci nekk war nga bàyyee xel ne yow ak sa morom benn nga. War nga bàyyee xel ne bés bu mel ni aussi ku nekk na ko sóoraale, bañ a am kersa sa diggante ak sa morom. Lu waaye day def rek, sóoraale ci ëllëg, xam ne politique day jeex waaye mbokk bi day continuer. Man de loolu laa gëm, loolu laay def, ndaxte tey jii mouvement yi fi daje, parti politique yi, mbokk yi, am de jàmm yi, ñëpp a toog fii tey bokk bés bi, ku nekk jox sa morom loxo, ku nekk toog sa wetu morom. Je crois que loolu mooy taaru Saafeen. Ousmane mii nag fii la nekkoon ba ñëw fekk suñu Saafeen, mais yàqu ci dara. Moom ci lu mu mën aussi mu ngi jéem a rabat la lu mu mën. Kon ñun aussi au niveau de le monde politique nañu góorgóorlu ñun ñëpp, ku ci nekk aussi jox sa morom loxo, ku ci nekk li nga yéene sa bopp yéene ko sa morom, ku ci nekk jéem a góorgóorlu pour que ne ëllëg ñu mën a liggéey Saafeen, waaye bañ koo def ci xiiroo ak ŋaayoo, bañ koo def ci xeexante, waaye ku ci nekk li nga mën rek nga indi ko, contribuer ko pour développement commune de Diass.
Jotaay bu mel nii, rassemblement bu mel nii, est-ce que miis nga ko ci milieu politique?
Waaw, mis naa ko parce que ci lañ dëkk. Ku wax un homme politique wax ne mis nga lu mel nii, waaye lu ci ëpp solo yëpp mooy que ne saa yooyu ñëwee rek na nga ci jàngat dara. Njàngat mi nag, lu ci ëpp solo mooy nga xam ne mbokk dañ ko war a téye. Soo amee nit aussi muy am cër bu ma la jox, kooku da nga ko war a téye. Ku ci nekk aussi nga war a sóoraale ne politique bi aussi bés dina jeex, waaye mbokk bi day continuer toujours. Lu mel nii nag mis naa ko chaque jour, ci la ñuy dëkk, waaye sante ko Yàlla suñu borom, Yàlla ñu yàgg tase ci boo jeetaay yu mel nii, jeetaayu jàmm, jeetaayu mbégte.
Merci beaucoup. Gannaaw bu ñu jógee ci Mamadou Diouf, ñu ngi ak monsieur Issa Diouf, le secrétaire général de l'AFP du département de Mbour. Monsieur Issa Diouf mu nekk conseiller à la commune de Diass. Monsieur Issa Diouf, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay nuyu moom, ça va, noo def nag? Ça va bien.
Tey ñu ñëw ngénte boo xam ne ngénte politicien la, daanaka ñëpp dajalewu tey. Lan ngay wax monde politique, rawatina commune de Diass?
Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di rafetlu si teewaay ñëpp fii, parce que gis naa ne kenn desul tey, ñëw ñëpp ñëw si dëju kii, bésu Ousmane bi. Mu nekk bés bu am solo aussi, mu am maturité aussi, woo ñëpp ñu fekkee ko. Donc maa ngi koy rafetlu bu baax a baax, vraiment di leen féliciter, di leen encourager, parce que politique, quel que soit lu mën a am rek, ñun ñëpp benn la, ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk lépp, benn bopp la ñu ko saaf, kenn mënu ko xar ñaar. Et idée politique nag mën naa am ñu tamit xoolee nii, ñi di xoolee neneen, mais lu mën a xew rek, su mel ni amee, xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon donc rafetlu naa teewaayu ñëpp, mu nekk lu am solo vraiment tey, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Keroog tàllal nañ la micro, nga ne politique day jeex, mbokk bi des, lu waaye mën a def ci àdduna noonu lu rafet. Tey nga gis ne politiciens, Yàlla mi ngi def ñu ngi dajaloo. Est-ce que lu ni mel meloon ni junj la? Politiciens léegi ñu bokk géew, keroog ñu ngi ci Abdou Aziz, démb ñu ngi ci Otis, tey ñu nekk ci Ousmane Ndiogou. Politiciens yëpp rassemblé benn place. Lii, est-ce que mis ngeen lu mel nii ci terrain bi?
Waaw, dafa nekk loo xamante ne du lu bees si Koursasfi yi. Naka jëkk nii lañ daan doxalee, nii lañ doon doxalee naka jëkk, parce que lu mel ni su xewee rek, politique bi nañ ko teg côté, jàpp mbokk mi. Tey Ousmane moo xewle, man mi wax Ousmane sama frère la, parce que ku xam Ousmane, xam papa Ousmane, xam sama pap, xam ne daa ñoon tàggoo guddeeg bëccëg. Kon donc kër gi miin naa ko, miin naa leen. Donc lu xewee nii aussi, su ma gisee ne ñëpp a ñëw aussi, dafa xam ne lu mag ñi bàyyoon fi rek, si loolu lañ continuer ba tey. Quelle que soit différence politique yi aussi, su nit ñi teewee, lu mel ni su amee rek ñëpp a teew. Kon lu mag ñi bàyyoon fi, mën naa ne ñu ngi fi ba tey, parce que politique Koursasfi lu mu métti métti, lu mel ni amee rek, ñëppay daje autour, ñu bokk ko ak leneen aussi. Su amee si mbokk mi war koo bokk aussi, dañ koy bokk. Kon donc lii moom dafa rafet trop, rafet na trop.
Merci beaucoup. Ñu ngi dem ci milieu politique en tant que bés bi tey bésu politicien la, en tant que secrétaire général de l'AFP du département de Mbour, ñu ngi ci nekk milieu politique. Soo amee loo ci message boo ci joxe au niveau de la commune de Diass, lan lay doon?
Lu may joxe message mooy ne lii dafa wane lu bëri, mooy ne mbokk bi am na solo. Donc politique bi nañ ko rafetal. Rafetal ko mooy lan? Fexe wax yu ñaaw ñu bañ a am, ñu bañ a ku nekk respecté boppam. Vraiment ñu débat bu nekk autour des idées.
Débat bi autour des idées rek mooy politique quoi, parce que Sénégal, tant que defuñu politique des idées, dëkk bi du avancer. Donc loolu lay laaj, loolu lay ñaan classe politique ko saafeen yëpp, lépp lu ñuy différence bi yëpp, mu xam ne différence d'idée la, ñu respecté idée aussi ak différence idée ñu respecté ko, te ñu mën a ànd ànd, ñu mënul ànd aussi xam ne du ñu ay adversaire, du ñu ay ennemi, mais ay mbokk la ñu.
Merci beaucoup, monsieur Issa Diouf. Ñu ngi nuyu ñëpp, donc ñu ngi kontaan bu baax a baax. Siko, xanaa Puy nga sant? Siko, xanaa Puy nga sant?
Jàmm am ji, Yàlla na ci jàmm am.
Xanaa Puy nga sant?
Maa ngi lay gërëm di la sant, imam. Ñaa loo fi ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu. Su ko nangoo, Yàlla na ko ful, su ko fulee, Yàlla.
Waaw, gis nga gars yi def nañ doon def affaire Puyen yi, ñu ngi nekkoon ak gars yi vraiment ba tey ñun ñu ngi ci ngénte bi. Ah, donc neex na trop. Kii sama grand la, xam ngeen ko, kii mooy yore Kifes, kii Jazz naka mu nice, lépp jàmm ah.
Léegi nag mbooloo mi.
Gars yi di bu ñuy ndékki dañu bëgg ku leen di jël quoi.
Dañuy wax rek kàddu yi nga xam ni.
Kii Souleymane la.
Moom la ñu Yónni.
Kii Souleymane Diouf. Mi nekk rek mbay rek mbay setu ngoy.
Du gudd.
Souleymane boobu kañ bu baax Seexu Tijaan.
Gannaaw bu ñu nuyoo gan ñi nga xam ne ñoo fi teew, monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi ak monsieur le maire, mais mënuguñu am monsieur le maire pour jox ko kaddu, ndax sànq ba léegi nit ñi dañuy wax ak moom.
Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, mënuñu am kaddu pour jox ko, mais ci kanam tuuti dañ ko jox kaddu, incha Allah.
Ñu ngi lay nuyu. Yow dama la sopp ndax sa yar ak sa teggin ak sa dal. Loo am tey rek mën nga am lu ko ëpp, ndax yàkkamtiwoo. Ndaw day tey, ndaw yu baree ngi yàqule, yàkkamti moo tax ñu yàqule. Yow nag, bi ñu la xamee ba léegi ci Moustapha Niass lañ la xam. Mosoo koo bët, mosoo koo burunglu, mosoo koo yàpp, mosoo koo xeeb. Moo tax lépp loo am rek, jàppal ni am na leneen lu ne ci kanam. Yàlla nañu ko fekkee ci barke Sëñ Babacar Sy. Man sama soppe nga den tey xamante wuñu, dañuy séenante rek ci télévision xaj na wala leneen, waaye ku la sopp laa ci cadre boobu, ndax ku teyul doo mën a am dara ci àdduna. Ñi fi yàqu la ñëpp, yàkkamtee tax ñu yàqule. Yal na Yàlla dolli tawféex. Sama doom tamit mi ngi fii, Alxaaji Moustapha Kane, nekk responsable politique mouvement En Marche des Parcelles Assainies, di sama doom, di xale bu am solo, di inspecteur des impôts, di xale bu am jom, bëgg Parcelles Assainies lool, waaye nag jël Ousmane def ko muy rakkam di xaritam. Teel fee ñëw lool, dama xam occupation, waaye mu bàyyi lépp ñoom ngir Yàlla.
Nee nga. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ça va?
Grand, tumna?
Mi nga rek, ça va.
Jàmm.
Alhamdulillah. Bien, merci.
Présenté wu kañano mi saben.
Waaw, sinon ça va, du tumna. Alhamdulillah. Kaddu ni nak mi eɗa Fatoumata Juma Faye yi ay yakak bo mi mindi jom, xam nga. Waaw, mindi jom, xam naa hayda wo.
Kono Ousmane ya yak.
Ñoom yak Ousmane. Waaw. Waaw, oui, oui, c'est ça. Oui, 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 c'est ça. Ok. Ok, merci beaucoup.
Waaw, donc bi Kursaaf jen bi di seetaan la. Bi Sénégal jen bi seetaan la. Woti Ousmane Ndiogou Faye, ani ko responsable politique commune de Diass, ani ko coordonnateur du groupe Solution ngam Paaki. Monsieur le maire Cheikh Tidiane Diouf ñëw na. Mamadou Diouf, le président du mouvement And Benno, ñëw na. Le secrétaire général de l'AFP du département de Mbour, monsieur Issa Diouf, ñëw na. Responsable politique yëpp ñëw nañ. Woti jen bi di seetaan la, fo ngay woye ngam ngente ni Ousmane woti. Une minute rek.
Kede min yeeyi Ousmane. Joye so don mi.
Wa ka woni yi Ousmane, wani yeeyi ɗum.
Waaw.
Ousmane ara kaningo.
Voilà, waɗe. Léegi nag, sekkee nag ɗum ko fuj fu la fañ so nder.
Ana ma ko ana boisson mi ay, mi ay, mo ko ba. Wa présenté ka fo asma waxtaan.
Assalamu alaikum. A ñam Fatoumata Faye, yakak nga Ousmane, ñam tayum Baba. Aha, n kontani trop besi woti, parce que ini wa neɓ neɓ. Fu tudday ku king da mbokka cing da jen hay. Bo ci bo genna ba bay inene, bo raki mbokka te raki ɗiski bo baax. Xëy na ko dogal rek bo nikkandi, mais bo alkox ɗi nden, te ɓe tamba alkox ɗi bo. Déplacement ning ba wi. Bo kontaanit nga. Neɓen bada. Ya, watelu banga. Waaye ini ba haɓɗi baɓɓowa. Ba haɓɗi baɓɓo, bo kontaani trop. Famille Djibril Faye, ba kontaani commune Diass.
Parce que presque ba jen ba hayit bo nu haydi da. Wallaay, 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 inem moom, inem wa keex, inem wa keex we tax ina rak woti a yaɓ kori, parce que wa Ousmane ha a yaɓ kori, waaye bo kontaani safen, bo kontaani Kursafi, billahi, parce que woti wa jour neɓit personnalité ci Kursafi jen hayit, dëkkandoo ci hayit, am di jàmma ci hayit, bo kontaani trop. Bo bi ñaani nak ki hay ni ka xanne bo kimi ko a kat po hen a up mamba kiis a kat po a rak plus de 100 ans anik koma ki jullite it koma ki baaxit, parce que inem wa rak rak solo baax wa rak rak solo bo bi ñaani na kurki te tiki wa neppa bo trop nak, parce que Seydi Aboubacar Mbengue anike bo yakak bo a watta bo a toppatoyeda bo a teteza Ousmane. Kon woti finnan Ousmane manda ayi kon ine a haɓi wi o fuɗɗu ko bo ci jen fu remarqué dafay ine bo ci jen kontaani wallahi.
Inde mi Ousmane Ndiogou indi ka ko baay indi day nit to ara kari mo nak mi indi la idem même ça veut dire mbokk ana ko bokk bo gani no mais indi daal Ousmane amini rak plus que ini wa dara plus que ini min rak.
Billahi.
Ousmane min ko ndi ber mo sala tina télé.
Billahi, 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 wallahi. Ako tum inem ngade anik bo cing bobi wallahi ta ini bo denka yang de a amat bo ci jen a topatot bo ci jen, parce que ini a haɓi wi a kurko ngada a batat am ni kenna amben a batat am wa a batat am, parce que ba teɓit de ɗiski ba tollu ngade wallahi ba góorgóorlu ɓe bi remercier Djiby Ciss yi tax Ousmane dokk ko Kursafi, parce que ay hay ba tella de ndi aba yade inem in moɗit heling bo kaɗedi nga bo niken Dakar bo politique da, mais wax dëgg Yàlla heling bo musɗi kat nga pour bo kat Kursafi bo bi corki Djiby Ciss. Waaw, bo ñaan ndeba nak gudd fan na wér. Waaw, diski ba tollu Yàlla ko ɓatat ba rapide barke ni yeneen temps. Wallahi nzumi ngada nak.
Merci beaucoup. Ya buba yaay.
Bi pour
deuxième njëkke man sama yaay ak papa xale yi ñoo bokk ndey ak baay, benn rek bàjjen la ñu am, maay seen jaam. Ñoom yàquñu fi dara, lu ñu xewle bu ñëwee dañuy seet, dañuy seet ni ne ba pay so hang masu saxda ba wone aswaya mu fadi bana ko ba we akan tite tit wanten titisti a yeyi bona ba ba yayna ba yey bo te ko amul agen paake wante bi fat bana ko inna nu ba ɗiɗi sodo warak di kontaan kontaan diska tem den waña ba ne inu nit ngada yef inu yax ngada fu inu baax ngada fu cor kisa coro.
Ah, bene ni doje. Ah yow. Dafa wenn nit wala? Ci biir dafa wenn nit.
Waaw, dafa wenn nit. May ma jàll.
Mooy laax bi. Aca naka mu? Cool.
Cool.
Mais grand,
non, dóoral waa ji, dóoral waa ji.
War ngeen wax ci seen waay de.
Dóoral waa ji.
Grand, tum na.
Ça va, mi nga rek.
Na nga def?
Ça va, alhamdulilah. Bi ka han mo jamo. Tum nana.
Grand yi mën naa ne ñu nende quoi.
Ah, vous nendo yi? Ah, est-ce que vous aldiso?
Ça va?
Ça va, alhamdulillah. Du tum nana coono ci. Mbaa du bi jam.
Woti Ousmane Ndiogou Faye ay ngente ang. Kursafi jen bindi. Monsieur le maire Cheikh Tidiane Diouf a hayndi. Mamadou Diouf, président du mouvement And Benno hayndi. Monsieur Issa Diouf, le secrétaire général de l'AFP du département de Mbour a hayndi. Notable ci jen hayndi. Woti vraiment Dakar Ndiaye wo yondi ɗu yakde woti ngam hewi ɗo.
Waaw, machallah, machallah. Machallah, woti kontaan kontaan. Ini tax kontaan da fu marak da Ousmane mi yakak ce. Mais fu marak da ini yaka de o mit dikis. Ousmane a dombay ngazo. Donc minana de abo bah bijang po manam punkal wet tax bo zab su ko. Kon ini min wo Ousmane wo ina lay. Mais ɗiski dem di ki de ñaani ko pour que au moins kot ci adak an ca weesu jotta ding de. Pourquoi? Parce que c'est du mérite. Et aussi Yàlla kan cat day azat. Waaw, parce que ini ñaan nang de aussi wetne voix ni ina ngane a ɓayda wi a rak ini ina ngane wo upi jotta ning de. Waaw, inen dal mi ñaani de ngir ko no
wosi. Mais du kontaane aldu marak fiki ci har kanan ci donc te woni woti du kontaane.
Waaw, ça moom c'est absolu, c'est absolu. Bo kontaani baax baax, waaw, bo kontaani baax baax.
Merci beaucoup.
Vous aussi. Bo bi remercier de wa Nduva FM hado. Waaw, très bien. Bo bi remercier Nduva FM. Des fois bo zidu du. Jaajëf waay.
Merci beaucoup. Mandira ki saafi. Saafi ci mi ɗo je.
Ndoje. Hob kaat mo woti. Hob kaat mo woti bi Ndoub FM andu kanje. Hob kaat mo woti. Ɗum o woti. Ngente Ousmane Ndiogou Faye woti o yoɓɗi. Ɓi Ndoub FM ba hang marke ɓi taari. Ɓo ɓe hang marke ɓi taari. Set tet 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 ngente woti di yoɓe. Aca. Hob kaat mo woti du jum na. Waaw, waa Ndoub FM ñoo ñëw xool waañ bi, ɓe Ndoub FM waaye marke taari. Samay mbokk laay xool. Waaw, man samay mbokk laay xool, man Ousmane Ndiogou sama rakk la.
Mbokk mbokk am na. Waa, ñoo ngi nuyu ñëpp, di kontaan lool, di xam ne nag wax dëgg Yàlla tey tey la bésu Ousmane. Man Aïda Ndiaye laa tudd, maa ngi jigéenu Ousmane, maa ngi dëkk Wakaam. Ousmane nekk ku baax, di rakk Jaara Siis. Man la Ousmane may premier, deux, troisième njëkke. Yaa ma neex. Waaye ku gis bés bi xam ne borom da koo liggéey. Dafay jokk rek, dafay delloo buum nga sa mbay mbay ba. Wàccee na ko, yàgg na ko wàccee. Ousmane yàgg na ko wàccee. Li ma gën a neex nag mooy dafa delloo buum sa mboy mboy ba. Mooy Ousmane jël ki ko jàngal baa, jël turandoo bi tuddee ko ko muy Cheikh Boubacar Mbengue. Ousmane borom kóllëre la, Ousmane borom kóllëre. Ousmane li ñu koy ñaanal, Yàlla na gudd fan ak wér lañ koy ñaanal, ba li mu bëgg Yàlla defal ko ko, defal ko bépp njaboot ak képp ku Ousmane bokkal. Ousmane kenn mënu kaa fay, waaye lii dina wane ne lu nit liggéey moom ngay añee. Bésu tey bi ku ko mës a gis tamit, bala nga kaa gisati dina yàgg. Alhamdulilah.
Gars, maa ngi dem ci biti, ngeen indi ma laax, ma arrêté sama direct, lekk ba suur, door a commencé at. Dem maa ngi nekk si tax lekk ma, waaye yow xaaral rek. Léegi damay commencé déconner. Dégg nga, naka mu? Mais ngente bi tey du yomb de. Xaaral ma dem fële, xoolal. Xaaral ma dem fële. Commencé wu ma de. Damay nuyoo nii rek. Damay nuyoo nii rek.
Lii teen bi la, yéen.
Damay door rek si nii, damay nuyoo rek. Damay nuyoo, commencé gu ma sax. Xaaral ma desaat affaire bi ñëw. Jaajëf, boy, ça va, boy, kaay. Noo tudd?
C'est Habib.
Ah?
C'est Habib.
Frère Ousmane nga?
Waaw. Sama yaay mooy sœuram. Sama yaay mooy sœuram.
Sa yaay mooy sœuram.
Waaw.
Kon yow jarbaatam nga?
Waaw, jarbaatam la. Waaw.
Xam nga ma?
Waaw.
Foo ma xamee?
Yow, Toglu Ngon.
Toglu, ah?
Waaw.
Jànkalaar.
Waaw.
Non, ngente bi tey neex na waa Parcelles.
Waaw, neex na trop kay.
Yaa ngi nuyu waa Jànkalaar ñu lay seetaan, waa commune de Diass ñu lay seetaan ñëpp.
Waaw, maa leen nuyu ñoom ñëpp. Waaw, maa leen nuyu, maa ngi sant bu baax. Ay ñoom Bira, ñoom Zalbob, ñoom Awa Seex, maa ngi nuyu ñoom Buuba.
Mais tey kontaan nga ngente bi?
Waaw, tey kontaan naa.
Gis nga politiciens yëpp?
Waaw, gis naa.
Gis nga monsieur le maire Cheikh Tidiane Diouf ñëw na?
Waaw, gis naa.
Tey Ousmane Ndiogou daal vraiment ñu mu indi fi tey ay kilifa lañu. Ousmane Ndiogou daal kilifa la.
Waaw, kenn nag jarbaatam la, boy be. Waaw, boy be.
Kan? Kii, naa def?
Ça va.
Ousmane Ndiogou sa tonton la?
Waaw, sama tonton.
Moom ngente bi neex na de.
Daanaka sama papa la sax.
Sa papa la?
Waaw.
Ngente bi neex na de.
Neex na moom.
Neex na trop.
Neex na moom.
Ah, Ousmane Ndiogou moom du mer?
Non, non, du mer nit.
Moom soxorul.
Ñëpp loolu lañ ko xamee.
Non, nit ku baax la.
Waaw.
Noo tudd?
Pa Jibi.
Pa Jibi.
Indi nii ma wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sama waa kër nijaay, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla def jàmm ci kër gi, ñun ñëpp ñu boole ko. Ngente bi neex na moom, macha Allah. Moom sama doomu nijaay yi moom, yéen laay tiitaroo, yéen laay ndamoo, maa ngi leen di ñaanal, Yàlla na fi sax.
Amiin, amiin, jërëjëf.
Léegi kon Mansour, man maa joxoon la sax ñaari kàddu yi après.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Mansour mu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Ñu déglu. Imam Mansour nee na ñu déglu tuuti. Di jiital ci nuyoo bi suñu mag, suñu sëriñ, suñu lépp, di imam El Hadji Ahmed Dia, muxaddam bu Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Lu tax loolu?
Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin.
Sunu papa Amadou Moustapha Guèye.
Ku mu Ijaasa.
Doyen moo toog noonu si digg bi.
Serigne Babacar Sy la ijaasal.
Sama Jantal pa moo toog noonu si digg bi, ñu ko sekk nag.
Te Serigne Babacar Sy ku mu ijaasal.
Kii toog na.
Maam Cheikh Hadj Malick a ko def, ba si maam Cheikh Omar, ba si Cheikhu Tidiane.
doyen.
Kon ñu ngi koy wàccee ci wàccuwaay boobu, di ko ziyaara, ziyaara istimdaad. Noonu la ñuy ziyaara imam as-Sayyid Cheikh Ahmed Tidiane.
Partagé leen direct bi, ñu ñëwaat ci beneen direct.
Yàlla def.
Partagé leen direct bi.
Muy magam, mu sopp ko, nu wëllërante.